En attendant, on retrouve Mamadou Mouhamed Ndiaye fi nga xamante ni moo di studio 14. Foofu lañ koy fekk pour revue de presse bi. Il est en train de se préparer, n'est-ce pas? Mouhamed, ñu ngi lay nuyu, Mahmoud.
Oui Pape, maa ngi lay fay.
Ba jàmm nga fanaane?
Waaw, maa ngi sant bu baax yow.
Alors ca suba ba tey yaa ngi nekk au service du peuple.
Waay waay waay.
Pourquoi au service du peuple? Parce que toute la matinée, enfin fajar gi dañ lay déglu RFM. Et puis entre 10 heures 11 heures nga ñëw jukkil ñu li yéene kaay yi nafar.
Boo ca paree dellu RFM defi journal.
Eh waay.
C'est ça Futur Média, c'est ça Futur Média.
Ma ne ko bokkoo ci Mahmoud Gaye.
Mahmoud bokkoo ci de.
Waaw, mais noonu la rek. Xam nga am na ñoo xam ne àjjuma ñoo ngi night show.
Waaw.
Samedi ñu dem kër gu mag.
Waaw.
Dimanche ñu dem Nduxura.
Waaw.
Lundi ñu ñëwaat yeewu leen.
Waaw.
Ah, job ba dee rek.
Waaw, kon samedi matin 9h ñu dem RFM.
Waaw, mooy kër gu mag.
Kon lu ñu wax ci ki ko mën ak ki koy jéem.
Ah, mooy bu ñu àndee dox rek nga xàmmee leen.
Cim yow dama lay bëmax.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Doore li ci yéen kaay ñu xëyandal ak journal yu bari yi nga xam ne tey dañoo xëy tux yamba ba seen xol sàdd, jàpp ñuy kimmi, waaye ci mbirum yamba di drogue bi nga xamante ne ji jàpp nañu ko te ci tudd benn waaye bu ñu ne ma nga ci OCRTIS mu di Ibrahima Dieng. Yéen kaay yu bari ci moom la ñu xëy doore ko Observateur mi xëy ci fu kenn xëyul. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne soxna si di Awa Cheikh Thiam mi nga xam ne moom ak Ibrahima Dieng ak it nday Awa Cheikh Thiam di ki nga xam ne moo di Leena Touré, Leena Gay Touré, ñoom la ñu ca jàpp. Yéen a kaay bi moom Awa Thiam ngir lu génne yaayam ca kaso ba, bëggul yaay ji yàgg ca kaso ba, lii tax ba mu jàkkaarloo enquête kat yu section recherche mu di gendarmerie, amul lu mu leen waxul. Ci gàttal daal dafa jaay ñu bare bare, jaxase na carte ga. Awa Thiam mu leen di xamal ni yëf yi di doxee. Lam leen njëkk xamal moo di seenub réseau ni ñu koy doxalee mu di njaay mi bu dee ci diggante Almadi ak Ngor, benn waay seen nas ndaw suñu naan Célestine ak benn ku ñu naan Steve, ñoom ñoo yor wàllu fourniture ga foofe ci Gueule Tapée ak Médina. Kii di May Gana ak Emika ñoom ñooy sukkandiku ci gaay yu mel ne kii di Wade Nguer ak ki nga xam ne moo di Boulo Doumbouya, Lamine Bayo ak Aziz Mbalo ngir di jaayaat seen lii di drogue bi. Ba tey soxna Seck li mu wax enquête kat lii bokk na nee na ca Golf ak ca Guédiawaye daanaka foofu la yëf yi sampee, ñoom foofu la ñu samp kon seen ay ren. Bu dee Nord Foire nag ku ñu naan Awa Thiam moom moo yor wàllu njaay mi ak it li nga xamante ne moo di wàllu dem bi ak dikk bi. Ci gàttal daal moom soxna si li lañu Observateur wax mu di bi mu jàkkaarloo ak enquête kat ñu section recherche dafa jaxase carte gi, dafa jaay ñu bari ñoo xamante ne ji ñi ngi yëngu ci yooyu wàll. Ba tey ci wàll wooyu la ñuy des mu di drogue bi ak yéenekaay yi ci xëyandool. Bokk na ci journal bi nga xam ne moo di Libération, lam ñu xëy xamal mooy trafic de drogue bi ñu jàppee benn waay bu ñu ne ci OCRTIS la nekk. Am na leneen loo xam ne moo ca bees. Ibrahima Dieng moomee ak xaritam mu di Awa Cheikh Thiam ak nday Awa Cheikh Thiam mu di Leemu Gay Touré, yéenekaay bi nañu jàpp nañu leen ba fanaan nañu biig ca fi nga xam ne moo di ca kaso ba. Ki leen doon séddalal yëf yi Prince la tudd, moom daanu na tey bi mu daanoo am na nit ñoo xamante ne jikkoon jot na leen a siiwal. Ba tey Libération ne ñu waa section recherche teg nañu loxo lu toll ci 300 kilogramme yi yamba loole ngir di wéyal enquête bi. Quotidien moom it desu ca gannaaw, lam ñu xamal moo di ca ñañu jàpp bu weesoo ñett ñooña mu di Awa Cheikh Thiam, yaayi Awa Cheikh Thiam ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Dieng. Am na it sanas ndaw soo xam ne jàpp nañu ko, Nigéria la fekk baax, moom soxna si moom it fekki na kii di Dieng ca kaso ba. Yéen kaay bi nañu ñoom ñu ñuy tudd ci loole lañ leen toppee moo di lii trafic international de cocaïne ak lan blanchiment d'argent, loolee lañ leen di toppee kon ba war leen a atte. Direct Info moom it daat ciy dellu si waat ci moom i mbir ak lam ñu ci xëy xibaar. Journal bi xamal ñu ne mu di Ibrahima Dieng ak ñi ñuy tudd ci loolee ci mbirum trafic boobee ñoom ñëpp kon yóbbu na leen ci fi nga xamante ne ji moo di ca kaso ba. Populaire mel ne ku naan ñu kaso boobee ñaara mën a am, ñu fekkante fa ak Momar Ndiaye ma jiite woon Jeanne d'Arc wala Momar Ndiaye fekk leen fa. Li ñu yéene kaay bëgg a foofee moo di Momar Ndiaye ak Pape Dieng mi nga xam ne moo ne woon ay trésorier ca yooyu la jamono, ñoom ñaar démb kaso la ñu fanaan. Yéene kaay bi nañu deuxième juge deuxième cabinet bi moom moo gàll seen kaw ay tuuma. Ca yooyee tuuma yéene kaay bi nañu bokk na ci wàllu escroquerie, bokk na ci abus de confiance, bokk na ci association malfaiteur. Lii moo tax kon ñu tëye leen ca kaso ba ñu war a toog kon xaar seen ëpp àtte. Ba tey ñu des ci Populaire mi dikk ak ñun ci keneen kookit bu ñu sàgganul dana am lante ak yoon mu aju ci mbiru plan Jaxaay. Yéene kaay bi nañu plan Jaxaay boobee yëfi mi ngi gën di tar ci kan, ci Omar Sarr, ci kan, ci Abdoul Aziz Diop. Ndax ba tey nee nañu lu toll ci 1000 nit police bu Géejawaay jot nañu leen a déglu ngir xool ana ceen anam la ñu séddalee kër yu plan Jaxaay boobile. Borom kër yi nga xamante ne ji njëgu mburu mi bañ yëgee ne wàññeeku na dañu cee békk. Walfadjri mi ngi leen di dànkaaf fu nañu def ndànk. La tax journal bi nañu wàññi googee daanaka dañu jël fëriñ bi rek sëlëm ci nit ñi, ndax wàññi gi booy seet li ñu wàññi ci mburu bi weesuwul 2 dërëm. Ci nan la journal bi nañu bi ñu ne wàññi nañu njëgu mburu bi dañoo wàññi poids mburu bi, wàññit mburu bi ak it ni nga xam ne noonu la guddee. Yéen kaay bi nañu wàññi la ñu wax, waaye li ñu ci wàññi weesuwul li nga xamante ne ji moom moo di 2 dërëm. Idrissa Seck fu mu xëy ba jàll Macky Sall ak gouvernement du ñu fa jar dërëm. Firnde li mi ngi nii. Yéen kaay bi di Direct Info xëy dikk ak ñun ci kàddu yu Bawoo ci Ndaamal Kajoor. Idrissa Seck démb ma nga woon ca banlieue bu Ndakaaru. Keneen ku ne woon ca banlieue bu Ndakaaru moo di Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, doon nemmeeku liggéey ba ñu def ngir moytu wàllu inondation. Yëf fan la toll ak lañ jote def. Idrissa Seck ba mu ko yëgee, li la fa yëkkati ci kàddu jëmee ci visite Aminata Touré bi moo di nee na folklore la, ay caaxaan la, ay mbumbaay la, li ñu war a wax war koo def du loolee. Ci leneen lay dem, mu di ci Observateur, fekki fa Abdou Latif Coulibaly ak i kàddu yu mu fa yëkkati. Je ne suis pas une dame. Li tax mu wax ko, Idrissa Seck bërki démb am nay kàddu yu mu yëkkati ne Macky Sall, maanaam couple Faye Sall, Macky Sall ak soxnaam, ay intellectuel, ay ancien journaliste, ay journaliste, kon ñoo leen wër di seet nu ñu amee ci moom teranga. Latif bi ñu ko laajee, lam cox mooy du ma tontu, ndax su ma tontoo day niru dàggasante, te dàggasante jigéen a ko moom. Man Abdou Latif Coulibaly du ma jigéen. Njiitu réew mi Macky Sall ca diwaanu Arabie Saoudite, yéen kay bi xëy ci dellu siwaat, mu di Le Soleil ak tukki ba nga xam ne moo ngi koy amal. Yéen journal bi nañu moom njiitu réew mi ma ngay wër barab yi nga xamante ne ji maanaam dafa marqué taarixu Médine. Macky Sall ma nga fay dem. Mankeur Ndiaye ay kàddoom muy xam ne njiitu réew mi Macky Sall jël na dossier Alkali Cissé téyel ko boppam, dana ko lijjanti ba mu sotti. Lu sotti am borom. Ñu dem ci wàllu lambu ji, xooli combat bi ñëpp yi xaar diggante kan Malick Niang ak Ama Baldé, sëll bu ndaw. Combat boobee bari nañu ci joxe seen xalaat. Kenn ca ñoom moo di El Hadji Ngagne Diagne, moom la sunu lambu xëyee tey. Lii la wax, mu ne Malick Niang bu bëggee génn ci combat bi, bu mu ñëw rek jiital xeex bi, jàpp ne xeex moo koy génn ci combat bi. Loolee bu ko defee mën naa sànk. Moom Ngagne moo wax loolee. Meneen Ngagne mu wax mooy Baye Ngagne Diène, mooy coach bu Malick Niang. Ba tey ci sunu lamb, li mu wax lii la, nee na bés boobee dañuy ñëw yëkkati Ama Baldé ba ca kaw, dóor ko fi suuf, doxi seen soxla. Pape, jaajëf.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Suba ñu waa départ rek yoon lekku ah. Amul benn jot. Ayca, 10h40, balaa ñuy vérifier ndax suñu togg bi pare na, suñu shawarma, mini shawarma pare na, ñu jël benn téléspectateur ah, xool ñaata la ñu koy jox. Bon, 25 000 la ñu koy jox ah. 88 628 18 28. Allo.